Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant Serigne Touba bu yaatoo yaatu yaatu, ñoo ngi am contentement ak mbégte gu yaatoo yaatu di dalal suñuy internet fii si Touba. Mag nag tey dañu am contentement bu yaatu ak mbégte dalal suñu sang, suñu xarit, suñu lépp, muy Mame Thierno Sani Imam. Ci dalal boobu nag ñu bëggoon jox Balla Aïssa rek mu nuyu waa àdduna ak waa Sénégal.
Waaw, awazanillahu mina sheytaani waxaadali manafi al awtaani bi barakati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fu ngeen mën a ne ci àdduna. Képp kuy dégg sunu kàddu mbaa ngay gis sunu jëmm rek, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di ñaanal Cheikh Mamadul Muntaqa al xalifatul am li taifatil muridiyya, saa borom yàggal ko fi te wéral ko, li mu naa la sëriñ bi yëpp mu yeggale ko sagoom ak mboolem kuy sol sa daal te lislaam tax laa jug. Ñaanal sunu yaakaar teg ëllëg di Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké noonu, jàmbaari Sëriñ Tuubaa ji nga xam ne taxawam ci taxawaayam ci lislaam, taxawaayam ci ëttub Sëriñ Tuubaa bi, yaakaar naa ne kenn du ko nattable. Nga xam ne nu nu mel mooma rek, te fu nu mën a nekkit liggéeyal ko rek ak sàkku ngërëm moom moo fay sunu yitte. Ñu di leen siyaar baax yéen itam.
Mbacke, ku ne xam na ni jamono ji si ginnaaw gisoon nañ sa teewaay fële sa États-Unis, dafa benn séjour bu xaw a yàgg. Mu nekk séjour nag boo xam ne lu am solo la, ndax gis nañ fa nga teewal fa sant Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, gis fa nga teew fa ci ay activités yu bëree bëree bëri. Ci loolu nag ñu foogoon ne sax Balla Aïssa bu ñëwee ci màggal gi day làkkatu, mais nga ñëw ci màggal gi songaat màggal gi. Dañu jàpp ni yaakaar nañ sax mbégte màggal gi daa nëbb coono ak États-Unis bi. Balla Aïssa, ñu bëggoon xam yoon boobu noonu lan mooy sabab bi daal.
Waaw, jërëjëf El Hadj. Ñun dañoo doon ay murit, Yàlla dimbale ñu, tawfeexal ñu, boole ñu ci Ahmadou Kara, ñu koy askanale di wax ni mooy suñu wajur, ñu jaay suñu njureel jëndi ko taalibe bi. Muy koo xam ne ba mu takkee laxasaayam ba tey mosu koo tekki, waxtu ne mi ngi feddali. Waaw, xaju Bamba la njëkkee ak ñun, ba yàgg muy gayndeek Bamba, ba mu mujj muy généralu Bamba, di alkaati Bamba fépp, amiri sultaan, di koo xam ne liggéey Sëñ Tuubaa bi lim ni danaa daj àdduna ba fa waay làmb daj ma. Loolu Ceerno Birahim la ko waxoon. Ceerno mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dinaa daj àdduna ba fa waay làmb daj ma. Cheikh Ahmadou Kara nag da sol dàllam nag ni loola nag moom ala koy laale, maanaam man lay doon. Waaw, maanaam day dajale Sëriñ Tuubaa fépp, moo tax mu ni Bamba fépp. Liggéey boobu di yaatu nag ba nim ñu ci joxee pàcc duñ ci liggéey la muy fédération Kara internationale, ñu war ko dajal àdduna, recruter mbokk taalibe, dajale leen, def leen wenn say, ndax lu kenn man ñaar ko ko dàq. Ñu doon boole seeni xel, boole seeni xol, boole seen doole ngir liggéeyal sëriñ bi. Waaw, loolu moo nu yóbbu woon France, yóbbu ñu Italie, yóbbu ñu Europe fu bëri ci Europe, moo nu yóbbu woon nit États-Unis. Ñu ciy profité di sant mbokk taalibe yi nga xam ne fekkoon nañ leen fa, ñuy ay jàmbaar, di ay borom Pastef, ñu dalal ñu dalal bu yaatoo yaatu. Wax dëgg Yàlla, bi ma leen wooyee ci liggéey bi it, automatiquement dañoo daal di wuy si, xalaatuñ sax wala ñu naan nii la demee ak nee, waaye xam nañ ni lii liggéeyu Cheikh Ahmadou Kara la te mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Waaw, ñu deen sant bu baax ak mbokki jullit ya fa nekk itam, ak mbokki sénégalais ya fa nekk ñëpp. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp maase dalal ñu dalal boo xam ne tabarkàlla, macha Allah. Waaye daal la sababoon ñu dem fa du dara lu dul rek ndigalu Cheikh Ahmadou Kara Noreyni, gën a dajalewaat mbokki taalibe yi, gën leen a nosaat ci genn guum ngir nu mën a ànd liggéeyal sëriñ bi.
Ginnaaw loolu nag, ginnaaw yoon woowu noonu, ñu gis ni màggal gi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni koy faral di décentraliser. Ñu gis ni def na ko Thiès, def ko Louga, ren mu woote woon Daaru Muxti. Te dañuy gis ni saa su ne rek day am benn constance boo xam ne ci mbokk taalibe yi, fu mu wootee rek ñëpp dañ fay dem wuyu. Ñu bëggoon xam lan moo waral loolu, njaboot gi niñ déggalee Cheikh Ahmadou Kara ba nga xam ne lépp lu mu wax rek amul lu ñuy naataable, dañuy dem jublu ci loolu.
Waaw El Hadj, loolu warul jaaxal kenn, ndax Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu dañu woon nañu def Serigne Touba ni mu def Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ñu ko defee mu def ñu ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def. Cheikh Ahmadou Kara bëggam ci Serigne Touba ak cofeelam, foo ko natt weesu na ko. Da ngay jéem a xayma rek, waaye foo ko natt weesu na ko. Waaw, ndax moom Serigne Touba nee na ma man Maam Thierno, Serigne Touba moo dëxañ ci man mbët moo xam ne ku mu ko xamul mënoo ko xam. Mu jeex takk ci sëriñ bi. Loola ñi ko xamoon ba muy ndaw sax ci zahir noonu lañ ko xamee woon. Bëgg Serigne Touba da ko dikkaale jamono. Looloo tax bu ko Serigne Touba fayee ruuy nag, doomu aadama yëpp bëgg ko def ko seen biir xol, rawatina taalibe yi jeex ci moom tàkk rek. Ñun mooy warugar ci ñun, ndax ko ci ne defal na la loo xam ne ndey mënu ko ci yow, baay mënu ko ci yow. La waykat ba ni woon Sëñ Tuubaa yaa ma gënal sama ndey, yaa ma gënal sama baay. Sëñ Tuubaa ni kaay ma defaral la way, da nga naan yaa gën ci man sama ndey, yaa gën ci man sama baay, ndax li ma man ci yéen bu ko seen ndey ak seen baay mënoon du ma leen gis.
Loolu la demee. Ñun ñii li nu Cheikh Ahmadou Kara mënal, maanaam moom dong nu ko mënal. Moo tax nag du nu man lu dul rek fu mu xool nu xool fa, fu mu xool duñ fa xool, lu mu ne ñu ne ca, lu mu newul duñ ca ne. Ndax ñun xam nañ ne lu mu nekk Sëriñ Tuubaa kese la, biir ak biti nag. Waaw, lu mu nekk rek Sëriñ Tuubaa kese la, biir ak biti. Comme fu ma bu woote woon fongolom bi sax, dañuy bàyyi lépp lu ñu jàppoon fekk ko. Bis bi mu wootee di 17 safar, yaakaar naa mbir la, ndax maanaam bisub 18 safar bi ci la ñuy sant Sëriñ Tuubaa, di ci la ñuy santale Sëriñ Tuubaa boromam subhaanahu wa taala. Ndax dañ noonu képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, bu bis bi dikkee nag ma ci santeel sama borom. Waaye nag maanaam 17 safar gi nag moom da ciy sant Sëriñ Tuubaa moom en tant que te moom day sant Sëriñ Tuubaa ci boppam, cantuk boppam goo xam ne moom sëriñ bi la ko jagle, bu gàttandoo ko bisub cant gi nga xam dañuy santeel Sëriñ Tuubaa borom. Waaw, moo tax nag maanaam mbokk taalibe yi tamit pas ak pas-pas bi foofu rek la. Waaw, ndax sa kilifa moom da nga koy bàyyi ak boppam, da nga koy bàyyi ak kàddoom, fu lu mu la tànnal mu gënal la loo tànnal sa bopp. Fu mu ne la foofu la rek, nga xam ne foofu la sa ngërëm nekk, fa la sa jariñu nekk. Waaw, kon loolu bu ko mbokk taalibe bi defee, def nañ lañ war def, ndax ab murit moom du moom dara, dara du ko moom lu dul sëriñ bi.
Waaw Mbacke, ñu gis ni nag Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni saa su ne rek, saa yu décentralisé màggal gi rek, dina la yebal yow wala Seydina Ousmane fii si Touba ngir nga teewal nga teewal ko. Lan moo waral choix boobu noonu ci jëmm yooyu noonu? Ndax njaboot gi yaatu na, gis nañ jubóo gi, bëggante gi, soppante gi, mais saa su ne rek dañuy gis ni da lay bàyyi fi yow ngay saafanteeg taalibe yi daal.
Waaw, ñun de moom dañuy mel ni néew rek ci kanamam, néew ci kanamu ñaari loxo ki koy sang, nu mu ko wëlbati jëmale rek mu gënal ko. Bu li ma la wax léegi sama biir kàddu ni la fongoloo mi sax bu ñu woon nañ fa màggale, dañ fay màggale. Ñun amuñu lu ñuy bëgg ak lu ñuy bañ ak nun koy taamoo. Du suñu xarañte, du suñu mbaax, du suñu xam-xam, du suñu dara. Mënu bëgg a dimbale rek. Xam nga docteur bi moom moo xam yow wet gi mu lay pikiir moo ko xam. Parce que ngaa gis docteur bu naan ba naan fi pikiir ma fi, déedéet. Docteur bu ne sab malade yaay xool nag fa nga koy jaarale ak na ngay defee ak moom. Waaw, moom nag noonu la mel ci ñun. Kon moom lim nu tànn loolu gën a lu nu tànnal suñu bopp. Moo tax nag saa bu màggal dikkee rek fu mu nu orienté rek, ndax njaboot gi ku ci ne, njaboot Cheikh Ahmadou Kara ku ci ne rek am na lu mu lay liggéey looloo xam ne sa liggéey bopp la. Ñii da leen di orienté ci lii, ñi mu orienté leen ci lii, ñi mu orienté leen ci lii. Waaw, loolu da moo tax nag ñi ngi ñaan daal ku ci nekk rek ca lam la orienté rek ak fam la orienté la nga cee sàkku muy ngërëmam nga daje ceeg moom. Waaw, te nu ànd ko sunu xalifa Seydina Ousmane Mbacké borom baax.
Waaw, ñu toll nag Mbacké si jamono joo xam ni contexte politique yi ak sociaux yi ci réew mi doy na waar trop. Ñi ngi naan guerre fu ne, ñi naan coow, ñi naan ay ci politique ak lu nekk. Ñu gis ni Cheikh Ahmadou Kara saa su ne day jël benn posture bu constant, comme ni muy waxee le guide de la révolution pacifique, mu ñuy tette si jàmm ak yërmande. Ma bëggoon xam nag sa message bi nga xam ne moom ngay porter à la jeunesse, mooy ñun ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi nga xam ne ñun ñooy dem ci politique gi, ñun ndaw ñi nga xam ne ñooy dem ci xeex bi, ñun ñi ndaw yi nga xam ne ñooy ñaxtu saa su ne. Ñu bëggoon xam sa message par rapport ak jeunesse bi, par rapport ak tolluwaayu réew mi, ban message ngay porter jeunesse bi?
Waaw, taqooy teggin rek, taqooy teggin rek, ndax ay teggin moom ku tegginu du teggi dara. Loolu la sëñ Sidi Moxtaar radiyallaahu anhu waxoon. Jàmbat gi it matu ko, ndax li sëñ Tuubaa noonu laa tuksiri shakwa fakun mutajallidan hatta tazunna naasu annaka mun'am. Di sant Yàlla, bañ a bëri jàmbat ba ku la gis sax jàpp ne yow ñàkkoo dara. Waaw, ndax dañuy yonent saa sam dañuy alqanaatu kanzun laa yafna, doy lu mooy koom gi nga xam ne du jeex ba mukk. Tey ak noo mën a mel rek am na koo tane. La waa ji doon wax naan boo dee lekk ceeb di ko xeeb, am na koo xam ne dugub sax bëgg na ko, mënu ko am. Boo dee tëdd ci étage, am na ko bëgg a tëdd ci terrasse, amu ko. Ci tëdd ci terrasse, am na ko tëdd ci néegu barak. Ba ci am na ñoo xam ne awul carton la ñuy lal di ci fanaan. Kon ku ci ne rek am na koo tane. Booy xool ñi nga tane nag, yaakaar naa ba ta bañ a xool ñi la tane, da nga sant ngay dëkkee. Te Sëñ Tuubaa itam ñun bu nu bokkee ci njabootam waruñoo jàmbat, waruñoo jàmbat, ndax daa daan wax yaa rabbi in ataytani fa shukur wa in manata faridan wa sabru. Saa borom de moom du Yàlla du ko xañ, waaye bu ko joxee day sant, bu xañee woon sax teewut moom day dëkkee cant. Ñun loolu moo nu war jamono bu nekk. Te réew mi moom li sëñ Cheikh Modou Kara naan niyatul xayri wa fi'lul xayri wa xawlul xayri, bu ko ñëpp defoon réew mi neex, ñëpp am jàmm. Di yéene lu baax, di ko wax, di ko def. Ku ci ne la nga yéene sa bopp, nga yéene ko sa mbokkum jullit. Rafeti teggin rek, te xam ne ay teggin moom moo mën a dimbale nit ki tey ëllëg. Mooy comme gi nga xamante ni daal maanaam kooku am moom gànjaru nga daal, gànjaru nga. Kon réew mi, ndawi réew mi, li ma leen di gën a fàttali, di ko fàttali sama bopp, moo ñu gën a góorgóorlu rek ci jaamu Yàlla, te xam ne sunu borom ndaw luy jaamu Yàlla da ko taamu lool, waaw, da ko bëgg lool. Ñëpp la sant nag ñu koy jaamu. Wa ma xalaqtu jinna wal insa illa liya'buduni. Waaye nag ndaw lu koy jaamu toll ci digg dooleem, àdduna soxla ko, bakkan soxla ko, bànneex soxla ko, mu dëddu lépp nag dëgmal Yàlla, kooku moom faw da ci da daal di am tawfeex. Moo tax Sëñ Tuubaa naan boo dee ndaw nga góorgóorlu ci lu baax, tàggat sa bopp ci bañ a am jot gu ëpp. Waaw, Mañ am jot gu bëri, moytul amu sëñ Bay Jax dane moytul bëri jot, ndax ku bëri jot kenn la du jot te ñëpp a koy jot. Kon loolu lu mat di bàyyi xel la. Waaw, fonk wayjur yi surtout. Am na ci ndaw ñoo xam ne luñ dugg duñ ci am ndam ndax amuñu ngërëmal wayjur. Waaw, ñaawi teggin ci seen digg ak seen i wayjur, loolu day xañe wërsëg. Waaw, day tey avancé itam, ñu gën ko bàyyi xel bu baax a baax. Waaw, te xam ne daal xeex ak xuloo amul solo. Lépp loola mën a metti ak lu ma la mën a naqari ci réew mi ak lu mën a doon, am nga weneen yoon woo ko mën a faje wudul naan da ngay jàmbat wala ngay taalibu na wala ngay xeex wala ngay xuloo. Ndax Sëñ Tuubaa dañ woon boo amee loola naqareeti, bul ni damay wax ba mu faju, bul ni damay def ba mu faju. Nee na boo nee damay wax ba mu faju mu soppaliku jaan màtt la, nga ni damay jëf ba mu faju mu soppaliku sawara lakk la. Nga ni ko nu may def Mbàkke, mun la da ngay muñ mu soppaliku ndox mu sedd nga naan ko. Kon loolu mooy njàngaleem Sëñ Tuubaa, nañ ci dellu gën a góorgóorlu itam ci sàkku xam-xam. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa dañu fa man nahakum ani taallumi fa nahyuhu ila dalali yantami. Képp ku la tere sàkku xam-xam rek, képp ku bëgg a dox sa digg xam-xam rek, jàppale ci sànk la da jëm ak yow. Waaw, kon nag loolu nañ ci gën a bàyyi xel, ndax boo ràññee xam li nga war a def, xam li ñuul ak li weex, mën a ràññeele rek ba jàng ba dañu réer, lu bëri bëri di nga ci jomba dugg, di nga ci jomba dox. Waaw, kon ñu ngi koy fàttali ndaw ñu baax a baax a baax, te xam ni réew mi daal dañoo war a bokk ci ñi nga xam ni dañuy defar seenum réew ci lu dul ñuy xaar ci njiitum réew mi dara. Waaw, ñoonu la, bañ a xaar dara ci état, waaye fexe ba farlu rek, taxaw temm rek ci lu jëmale réew mi kanam. Waaw, loolu ñu ngi koy fàttali bu baax a baax, tey jéggalu bu baax guddal gi.
Waaw, balay sa balaa ma laa bàyyi nag, xam naa ni maa ngi lay téye lu yàgg. Dama bëggoon nga wax suñu chaîne bi di Nabil TV 221, muy chaîne bi nga xam ni 100% diina lay dox. Lu dul liggéeyu Serigne Touba ñoru ko. Ñu bëggoon nga defal ñu si ay ñaan, nga lancer ñu si message daal. Waaw, mu doon chaîne bu am doole. Waaw, bu ko waaw.
Waaw, Nabil TV moom ca kaw ca kanam rek, ca kaw ca kanam ci lu baax. Ndax Nabil, Sëñ Tuubaa dani uri li wajhi maliki sabila kulla muridin sadixin nabila. Nee na ki nga xam ne moom lay wan yoon wi daal, nee na mooy ki nga xam ne maanaam murid la, waaye yemu ci murid donc daa doon sadix ba noppi, waaye day nabil, koo xam ne dafa intelligent, xelam day xalaat, day filta lu baax luy rafet rek luy jëmale kanam lay xalaat. Kon nag bu ngeen ko tuddee noonu Nabil TV, macha Allah, yaakaar naa ne nu tur wi moom bu wuyoo borom rek dana baax lool. Ñu ngi leen di ñaanal fépp fu ñuy dégg rek, fu ñuy dégg média bi rek, ñu dégg leen fu kawe njort ni canal mel ak yeneen te yeneen yeeg yeneen yëpp rek ñi ngeen bokkal métier mi daal, bu leen ci kenn féete kaw. Ñu ngi koy ñaan ci kattanu Cheikh Ousmane Mbacké Noreyni, barke Cheikh Mouhamadou Kara, di rafetlu seen taxawaay, ndax mboolem lu ñuy liggéey sëriñ bi ñuy gis ngeen koy ànd ak ñun. Te Touba yaatu na, dëgg Yàlla, bërëb yi ngeen mën a dem bëri na, waaye xam ngeen ni rek maanaam ñun suñu yitte doo dara lu dul liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ngeen di ko ànd ak ñun. Kon sunu xol seet na ci bu baax, di leen ñaanal suñu borom dool leen tawfeex ak Cheikhul Khadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Chers internautes Nabil TV, loolu moo nekkoon suñu interview tey ci Magal Touba, ci yor-yor bi fii nii ci Touba ak Mame Thierno Sané imam. Waaw, di leen wax ne rek xew-xew bi day continuer fii si Touba, dinañ leen jox toute l'actualité du Grand Magal incha Allah. Di leen yëgal ni tey cant dina am fii nii arrondissement Ndam, di ci woo bépp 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 taalibe Serigne Touba rek, ñu teel a teew, sañse ba rafet, sant Serigne Touba.